Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Sababu aybatiya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, dellu ñaanal Cheikh Muhammadal Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi ci barke Cheikhul Xadim. Naka noonu la ñuy ñaanalee Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina, suñu borom yàggal ko fi lool ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar nag mbooleem ñi nga xam ni ñoo ngi topp télévision bi di Porokhane TV, di leen jaajëfal te di leen ñaanal tawféex ci barke Cheikhul Khadim. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak seen mbokk Sëñ Tafsir Njaay. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci xasida goo xam ni xasida gu daw yaram di Asiru ma labraar xiina asiru, di xasida goo xam ni suñu ko tuddee xel yépp dem ci bis bi ñuy génnee ku tedd ki Seyxina Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, ngir mu jëm ci liggéey bu am solo boobu di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xarajtu yowma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Di ñaanit képp koo xam ne yaa ngi koy déglu it, ku ci am jàngoro Yàlla nga wér, ku ci am ñàkk it Yàlla nga am. Di ñaan Yàlla nañu am ngërëmal Seyxina Ahmadu Bamba Xaadim Rasul ci barke xasida yi.
مع الأبرار نسير وزن أني هناك أسير أسير مع الأبرار.
Asiiru maa labraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Maa ngi dox ànd ak waa ahlu badar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon seen njiit. Maa ngi dox ànd ak mbooleem ñu baax ñi nga xam ne al abraar yaatu na lool. Jamono bi nga xam ne maa ngi dox nag nekk ci tukki bi, njott na noon bi may yóbbu tey nasaraan bi jàpp na ni foofee mi may yóbbu man Seyxina Ahmadul Xadim man prisonnier laa fa. Nga xam ni njott na ci man mi fa may yóbbu prisonnier laa. Te booba Seyxina Ahmadul Xadim nee na la ma tax a jóg mooy liggéeyal ki ñu tànn di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ni xarajtu yowma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Génne nañ ma bisub gaawo 18 ci weeru safar ngir ma liggéeyal yi ki nga xam ni moom la ñu tànn di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa wax ni masiiri maal axyaari lillahi bin nabi wa maali li gayrillah awdu masiir. Sama dox maa ngi ànd ak waay tànniif di waa ahlu badar ñeel Yàlla ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñeelu ma mukk genn xeeti dox ma di ko dox di jublu keneen ku dul suñu borom mukk. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa mi ngi dox ànd ak waa ahlu badar, lépp ñeel borom bi subhaanahu wa taala ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na man de duma dox mukk genn xeetu dox di jëme ci keneen ku dul suñu borom subhaanahu wa taala mukk nag. Ndax ba muy jóg lislaam rekk ko tax a jóg, tax lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ni Yàlla maay safiu kulli jiili, maay xaadimu rasuuli fi suudaani, maay rammu xarnu bi ani niiraani. Buur Yàlla dal di siñe jox yonen ba, mu dal di siñe gaaya dal di jiital Bamba. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni yasiiru biyal jëzbu allazi xaadani ila karimin alayhi ma arumu yasiiru. Dana dox jëme ci man al jëzbu allazi, aji ñoddaa kon ji di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fan la ma jëme? Wommat ma jëme ma ci buur bu tedd bi, buur bi nga xam ne lépp lu ma sàkku ci moom day yomb. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Seyxina Ahmadul Xadim ci tukki bi.
Wommat ko jëme ko ci suñu borom ba lépp lu mu sàkku ci suñu borom dal di koy am. Moo tax mu ni lépp lu ma sàkku ci suñu borom day yomb.
يسير شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود.
Sukuuri bi aqlaami wa xalbi wa jussati liman kaana lii bil juudi wa huwa shakur. Samay cant ci sama xasaayidi nga xam ne bi aqlaami doo ko firee ci samay xalima, bi aqlaami kon yaa ngi koy firee xasaayidi. Sama biir xol, sama jëmm, lépp ñeel na buur bi nga xam ni nekk na ci tabam ñeel na moom mi nga xam ni moo di aji cantaakoon bi. Nga xam ni kon sëriñ bi ma ngay sant suñu borom ci xasaayidi, di ko sant ci biir xolam, di ko sant ci jëmmam, di ko sant ci tabe gi nga xam ne suñu borom tabe na jëmale ko ci moom Seexina Ahmadul Xadim. Daat ni nusuuri wa taayiidi wa xifzi la dal ida min al waasi al wahabi fa huwa nasir. Daat ni samay ndimbal, sama dëgërlu, sama aaruwaay fa noon ba, loolu yëpp daal ma nga jóge ci ki nga xam ni mooy aji yaatu nguur gi, minal waasi al wahaabi, ki nga xam ni mooy aji mayaakoon ji di suñu borom, nga xam ni ku fi am moo la may, moom mi nga xam ni moo baaxoo dimbali ab jaamam. Moom Sëriñ Tuubaa nag daal di wax ni nag amiri lada sayri wa muksi wasilati xadiman lahu wa huwa alxadima yamiiru. Amiri lada sayri, nga xam ni sama général bi may dem ci tukki bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ma saxee Tuubaa it mooy sama wasila, fu ma mën a nekk mooy sama wasila. Ma dib liggéeykatam ñeel ko. Kooku ma leen di wax nag, jëmm jooju mooy ki nga xam ne dana xont aji liggéeykatam ga di Seyxina Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, nga xam ne dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mi léppam, jiital ko ci léppam. Wax na ko wakun amaami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamini simaali yaa rajaa yakuni. Nekkal sama kanam, nekkal sama ginnaaw, nekkal ci digg bi, nekkal sama ndeyjoor, nekkal sama càmmeñ, yow sama yaakaar nekkal. Daat ni ujuuri alal wahaabi jalla takarruma ala xidmatil muxtaari wa huwa ajiiru. Nee na samay yool jógewul ci kenn ku dul aji mayaakoon ji di borom bi subxanahu wa taala, mi nga xam ne ay mayam, ay teraangam ëpp na, waaye lépp rek mi ngi ma ko defalee ala xidmatil Muxtaar, ci liggéey gi may liggéeyal ki ñu tànn di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa ajiiru, ki nga xam ne mooy aji yoolal ca, nga xam ni lépp lu ma mas a am ci sama borom lay jóge, waaye sama borom mi ngi ma koy defalee ci kaw liggéey gi nga xam ne maa ngi koy liggéeyee ki nga xam ne moo di ngën di mbindeef di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Daat ni nuzuuriya kawni abda zil arsi wahdahu xadiman li xayril xalqi wa huwa naziru. Daat ni nuzuuriya, sama nisër, kawni abda zil arsi wahdahu, mooy ma doon jaamu borom aras te duma ko bokkaale kenn, suñu borom duma ko bokkaaleeg lenn. Sama nisër daal man Seyxina Ahmadul Xadim mooy doon jaamu borom aras boo xam ne duma ko bokkaale kenn, waaye it nag xadiman li xayril xalqi, moo doon liggéeykat boo xam ni ñeel ngën di mbindéef di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa nasiru, moom mi nga xam ne wa huwa naziru, turam moo di nazir, mooy xuppaakoon bi nga xam ne suñu borom nee na ko inna arsalnaaka bil xaqi basiran wa naziran. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu la yónni ci dëgg di lislaam, ngay bégle ci ñi la gëm, ngay xuppe ci ñi nga xam ne dañu la weddi. Moo tax mi ne nuzuriya kawni abda zil arsi waxdahu xadiman li xayril xalqi wa huwa naziru.
الكافي به من أذى العدا ومن كل سوء وهو جل مجير مسيري كوني عبد خادم النبي.
Ujiiru liyal kaafi min azal ida wa min kulli suu'in wa huwa jalla mujiiru. Nee na dana ma musal alkaafi, ki nga xam ne mooy aji fegal ak kon bi, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lor yi nga xam ne dana jóge ci noon bi ngir jëm ci man, bi nga ma koy musalee ci daraja Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Waaye wa min kulli suu'in, ak lépp lu ñaaw loo xam ne dana jóge ci ñoom ngir bëgg a ñëw ci man, na ma ko musalee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom suñu borom mi nga xam ne màgg na te moom mooy aji musalaa kon bi nga xam ne ku musal ko muslu. Masiriya kawni abdahu xadima nabi wa amrul baraaya lil ilaahi yasir. Sama mujj nekk mooy dib jaamam moom borom bi subhaanahu wa taala, doon liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mbiri mbindeef yépp dana mujj ci suñu borom, nga xam ni lépp ci suñu borom lay mujj. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni man jaamub Yàlla la, di liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa inni abduhu wa xadimu abdillahi. Wax ni suhuuri wa ayaami aadan lii sawaahidun bi kawniya abdallahi wa huwa saxiir. Weer yi may dund, bis yi may dund, ëllëg bu Yàlla tegee siraat ci kaw jaxannama, ëllëg bisu pénc, ay waay seede lañuy doon bi kawniya abdallahi wa huwa saxiir, ci nekk gi ma nekk nag dib jeemub Yàlla, te loolu lu siiw la, nga xam ni malayka yi lu Yàlla sàkk xam na ni Seyxina Ahmadu Bamba Xaadim Rasul li mu doon moo di jaamub Yàlla, liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis yi xam nañu ko, weer yi xam nañu ko, waxtu yi xam nañu ko, ñoom ñëpp waaye seede lañ ci ma.
ستوري في الدارين مدهي محمدا بنسم ونسر وهو النعم الستور بزوري كتاب.
Sutuuriya fi daarayni madxi muhammadan bi nazmin wa nasrin wa huwa ni'ma saturu. Nee na sama mbalaanu sutura ci ñaari kër yi di àdduna ak alaaxira mooy sama tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg ci way, di ko tagg ci wesar, moom mi nga xam ni est-ce que képp ku koy tagg dana la suturaal, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku mën a suturaal ab jaam la. Sëriñ bi wax ne buzuuri kitaabullahi wa sunnatu lati biha axtami amma naxaahu buzuuru. Nee na sama jiw mooy téereb Yàlla bi, sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Téereb Yàlla bi sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci laa aaroo ci waay ñi nga xam ni walis waay yàqkat yi nga xam ni ay rambaaj lañu. Man Seyxina Ahmadul Xadim sama lépp mooy téereb Yàlla bi. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa am na fu mu wax ni bustaani kitaabullah, daat ni sama tool mooy téereb Yàlla bi. Wax na it sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni jubale naa sama bopp, sama jëmm ak sama jëf ñeel buur bi nga xam ni ëpp na ci ñu koy misaal ci dara, waaye loolu yëpp maa ngi ko teg ci liggéeyal doomi Abdallahi kii borom sunna. Wax ni wajaxtu wajhi li rabbin jalla an masalin bi xidmati limni Abdallahi zi sunani. Sëriñ Tubaa wax ni xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraxat li madxi lazi anhu anhul madixu xasiru. Sëriñ Tubaa wax na ni samay dëkk wéet na, tàkkale nañ maak sama ñoñ ngir ki may tagg di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ki nga xam ni képp kuy tagg boo ko solalee mbubu tagg, mbubu ma dana ko cëkk, ndax wana kullu zi ilmin wa sa'yin wa rutbatin anil Mustafa fi xulqihil xaayisil ulwi. Lottu na ci kuy borom xam-xam, baa ngay borom jëf, baa ngay borom martaba, ngir dab yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jikko yi nga xam ni làq na ko ci ak kawe, nga xam ni képp ku ko solal mbubbum tagg, mbubu moomu dana ko cëkk. Nee na day kooku de moo tax ñu génne ma, tàkkale ma ak ñi nga xam ni ñooy samay ñoñ. Sëriñ Tuubaa wax na ni aruurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa zannu zunuuna wa zunuunu xururu. Nee na ki nga xam ni mooy trompé mbindeefi di Iblis, moo trompé nasaraan bi ci pexem mi, nga xam ni indi ay pexeem, pexe yu jub yoo xam ni bi ñu ko gisee diggante ceddo yi ak ñi nga xam ni moo di nasaraan gi ak ki nga xam ni moo di Iblis, jëm ci ku tedd ki di Seyxina Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Waaye nee na seen njort yooyu day lépp ay loraakon la, nga xam ni lépp lu ñu njort rek lu leen war la. Moo tax sëriñ bi wax na ca yaa jumlatan ni génne nañ ma, axrajtumuuni naatixiina bi annani abdul ilaahi. Génne nañ ma waaye mënuñoo wax dara lu dul man Seyxina Ahmadul Xadim jaamub Yàlla la. Wax nañ ni damay feral jihaad, wax nañ ni sama wëlis yi ak armuwaal yi ay balu fetal laa ci def ngir bëgg a jàkkaarloo ak ñoom. Waaye day wax nañu dëgg, man de damay feral jihaad, ndax ku demul ci toolu ragal Yàlla ak toolu xam-xam doo gis sama ndari fetal. Nga xam ni inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu. Nga xam ni Yàlla mi nga xam ni moo fekke lépp mooy ki may seede. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na li rabbi iltifaati laa lahum taiban lahu min azanbi wal afaati wa huwa afuru. Nee na sama bàyyi xel, iltifaati li rabbi, sama bàyyi xel ñeel na borom bi subhaanahu wa taala, waaye déet du ñi may bàyyi xel mooy ñi nga xam ne ñoo di noon wi. Nee na su may tuub, sama tuub ñeel na borom bi subhaanahu wa taala ci samay bàkkaar ak mboolem samay gàkk-gàkk, ndax borom bi subhaanahu wa taala moom mooy aji jéggalaa kon gi. Nga xam ni sëriñ bi li mu tuddee bàkkaar mooy jëf ji nga xamante ni jëf ju rafet ji nga xam ni mi ngi koy dox ci digganteem ak boromam, di ko dox ci digganteem ak mbindeef yi. Jàpp na ni sax loraange borom bi subhaanahu wa taala mën na cee jublu. Nga xam ni dellu wax ko ni lahu tubtu min aybi ittifaati li ayri wa minni lahu aqdun alayya damiru. Tuubal naa ko ci samay aybi bopp bu fekkee ni mas naa bàyyi xel keneen ku dul suñu borom. Waaye wa minni lahu aqdun alayya damiru, ndax man day jóge na ci man ñeel borom bi subhaanahu wa taala contrat boo xam ne dama koo signé mu war ci man, te loo xam ne danaa ko nëbb ci sama xol ndax dañ ko garanti. Moo tax buur Yàlla daal di signé jox yoneen ba, mu daal di signé, gaaye daal di jiital Bamba. Sëriñ bi wax ni lahu tubtu za bayin wa arju ridaahu wa minni lahu sukrun yadumu kasiru. Tuubal naa borom bi subhaanahu wa taala di boromu jaayante, nga xam ni la ma ko tuubal dootuma ci dellu, waaye di yaakaar ak ngërëmam. Waaye jóge na ci man ñeel ko moom borom bi subhaanahu wa taala ay cant yoo xam ni yu bari la te yu sax la.
أجبت ببسر منه أبقي سكوره عليه سفان والمكوس قبور وفي القلب.
Sëriñ Tuubaa nee na fa jiatu bi bisrin minhu ab'i sukurahu alayhi safaan wal mukusu xuburu. Dikkee na ma ci mbégte goo xam ne bàyyeekoo na ci moom, danaa sàkku ay cant jëme ko ci moom, cant yoo xam ne cant yu sell lay doon, cant yoo xam ne cant yu sax la te lu ñu xam la. Sëriñ Tuubaa dellu wax ni wa fil xalbi min ridwaanihi ma ukinnuhu daniinan bihi inna sudura xuburu. Nekk na ci biir xol bi ngërëm loo xam ne mi ngi jóge ci borom bi subhaanahu wa taala, loo xam ne dana ko nëbb ngir nay ngiroog fiir, ndax dënnu góor Yàlla yi ay bàmmeel lañ yoo xam ne danañu jënc secret. Daal ni li mawlaaya xamdi raadiyan anhu shaakiran ala sirri sirri wal xabiru xabiru. Danaa sant sama borom santuk làmmañ, danaa ko sant it santuk cër, may aji ku ñu gërëm ci kaw li nga xam ni nëbbal na ma sama secret di sirul masuur, moom mi nga xam ni mooy aji doñ kumpa gi te moo xam lépp, moom borom bi subhaanahu wa taala. Daal ni raditu bihi rabban yusaxiru ma yasa liman shaa bi taysiiri wa huwa xadiru. Gërëm loo naa sama borom moom mi nga xam ni mooy tàggat lu ko neex ci jëmee ko ci ku ko neex ci yombal, te moom mooy ki nga xam ni mooy aji kàttan gi, ndax inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lépp lu am ci kàttanam la amee moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon gërëm loo naa borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xam ni mooy tàggat ku ko neex jëme ko ci lu ko neex ci yombalam, nga xam ni lu mu bëgg rek mu yomb, mu daal di yomb, moom mi nga xam ni nag mooy borom kàttan gi, moom borom bi subhaanahu wa taala.
وهو قدير فأكرم به ربا نفى عني الردى وساق المنالي والجناب حقير حنيت.
Fa akrim bihi rabban nafa anni al ida wa saaxal munaali wal janaabu xaqiiru. Yéemal kawteefuk suñu borom, yéemal màggaayu suñu borom, borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne ci darajaam la ma fegalee noon bi, màngal ma samay mbébét, lépp lu ma soxla woon mu indil ma ko mu ñeel ma man Seexina Ahmadul Xadim, te booba sama wàll lu xeebu la. Aniitu bihi rabban waliyan yaquudu li maraami wa inni saakirun wa faqirun. Doyloo naa ko moom borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne ci darajaam mi buur boo xam ni mooy ki méngole samay mbir, man Seexina Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Dana ma wommatal lépp loo xam ni sàkku naa ko ci moom ñeel ma, te man Seexina Ahmadul Xadim cantaakun la teyit waay ñàkk la. Nga xam ni waxoon na ni inni daifun ila jadwaaka muftaxirun, man ku lompoñ laa jëm ci sa tab bi.
Waaye aji soxla wala fa jut liyal yow ma tabel ci man tey bil mafrudi wa sunnani, ma mën a taxawee faratal Yàlla ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni umuuri lahu fa wattu wal xalbu tayyibun ariban ladal aadaa'i wa huwa basiiru. Nee na fa wattu umuur yi, nga xam ni jooyal naa samay mbir, lahu ñeel ko moom borom bi subhaanahu wa taala. Te jamono bi may jooyal samay mbir, wal xalbu tayyibun, booba xol bi lu tey la, waaye ariban ladal aadaa'i, may ko tumuranke jëm ca noon ya, foofee ca noon ya. Waaye moom borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni mooy aji gis gi, ku gis lépp la. Sëriñ Tuubaa ni ba may dem ñii laa àndal, mooy rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fil baxri xiina aduru. Nee na ki ma àndal mooy téereb Yàlla bi di alquraanul karim, ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni mooy wa huwa alxabibu allazi min ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal basar wa ka samaawaati wal ardina xaatibatan wal barri wal baxri misla riixi wa sajari wa hakazal jinnu aydan maa bahaimiha wa kal jamaadaati misla ndabti wal xajari. Nga xam ni mooy soppeb Yàlla bi nga xam ne ci màggayam li ñu bindee lépp, malayka yi duñu lekk, duñu naan, duñu mooy Yàlla. Ki tax ñu bind leen mooy moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Asamaan yi, ki tax ñu bind ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suufi, géej ji, jéeri ji, ñëpp ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel ni doj yi ak jamaadaat yi, lépp ngir sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luy leer ci leerum njol màkk, borom màkk ak Madina lay leeree. Wa asxaabuhu, ak ñi nga xamante ne ñoo di saxaaba yi, wa ahlu badar, ñëpp ànd ak ki nga xam ne mooy Seyxina Ahmadu Bamba Xaadim Rasul ci géej gi. Jamono bi nga xam ni Sëriñ Tuuba mi ngi wër, nga xam ni nee na xiina aduru, nga xamante ni jamono bi nga xam ne mi ngi wër moom Seyxina Ahmadul Xaadim. Uxaatibuhu bil madhi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazuru. Danaa waxanteeg moom ci tagg, te booba ma nga Madinatul Munawwara tëdd moom Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Waaye foofee mu nekk, man dëkkandoo laa boo xam ni jamono bu ci nekk danaa koy ziyaar si, dib dëkkandoo ñeel ko. Uxaatibuhu wa huwa alwasilatu sarmadan wa fil xalbi minni min ridaahu sururu. Danaa waxanteeg moom wax ku sax dàkk moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mooy sama wasila ba faw. Waaye nekk na ci sama biir xol ay mbégte yoo xam ni dana jóge ci sama biir xol, te mbégte yooyu fu mu jóge mooy ci ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Sëriñ Tuuba ngërëm li nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm na ko, moo tax nee na sama biir xol ay mbégte yoo xam ni nekk na ci, te maa ngi ko amee ci ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa xaatabtuhu fil baxri is sayri yantaha ila llahi wal muxtaari wa huwa muniiru. Nee na waxante naag moom ci géej gi, sama dox ba ca doytal ba jëm ca Yàlla ak kañu tànn di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ni turam moo di Muniir, mooy ki nga xamante ni kat mooy aji leeral ji. La ma wax ak Mustafa alayhi salaatu wasalaam, dama ni ko: nabiyal huda taabat liya nafsu haahuna wa anta bi madxi ka salaati jadiiru. Ni ko nabiyal huda, yonentam njub, daat ni ko taabat liya nafsu haahuna, ni ko bakkan bi de teeyal nga ko ñeel ma fii ñu nekk. Waaye yow Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, wa anta, yow mi ma jàkkaar lool, jadiiru, ku yelloo nga, bi madxi sama tagg, ka salaati ni sama julli. Nga xam ni taggam moom Seyxina Ahmadu Bamba Xaadim Rasul di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yow de xam naa ni ku yelloo nga sama tagg ni sama julli, ngir ni mu mel ci moom ak bëgg gi mu ko bëgg di ko liggéeyal, nga xam ni di jaamub Yàlla, di liggéeykatub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Daat ni fasal xaaliqi rawdal ida lii maan bima aubu bihi lil barri anta naziru. Laajal aji bind sama, ñaanal aji bind sama, mu tàggatal ma nooni ñoom ñëpp ñeel ma, ba ma mën a dellu ci dara jàmm ci jéeri ji, yow mi nga xamante ni kat yaay xuppaakoon bi, anta naziru, nga xam ni ci turam yi nga xam ni moo di nazir. Daal ni Mustafa sallallahu alayhi wa sallam na ñaan borom bi subhaanahu wa taala, laajal ko suñu borom mu tàggatal ko noonu ba mu mën a dellu ca jéeri ja, moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni kat turam moo di nazir, di aji xuppaakoon gi. Daal ni fasal xaalixi taajila aw bi bi munyati fa zaaka ala al mawla al karim yasiru. Laajal aji bind sama, ñaanal aji bind sama, mu gaawal dellu gi, ànd ak nag samay mbébét, lépp li ma bëgg ma daal di koy am, man Seyxina Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Nga xam ni mi ni fa zaaka loolee nag yasiru ala al mawla al karim, lu yomb la ci borom bi subhaanahu wa taala. Loole dana yomb lool ci borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ni kat mooy suñu borom di alkarim, di ko tedd. Alayka salaatun minhu jalla musalliman maa al aali wal asxaabi nicma buduru.
Daat ni ko salaatun dollik teral minhu jàlla gu jóge ci borom bi subhaanahu wa taala mu màgg mi, alayka yàlla na nekk ci yow, musalliman aji sëlmal, ma al aali ànd ak waa këram, wal asxaabi ak saxaaba yi, neema buduuru eskay ñi nga xam ne ay weer lañu. Wa minhu salaatun maa salaamin ilayka yaa muna kalkali yaa man nadaahu buxuuru. Daat ni ko wa minhu jóge na ci moom salaatun dollik teral maa salaamin ak dolli wóolu ilayka jëm ci yow yaa muna kalkali, yow mi nga xam ni yaay sama mbébétu xol, yow rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yaa man na daaw buxuuru, yow mi nga xam ni yaa gën a tabe géej gi, yow sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ak tabam foo ko natt weesu na foofu, dañ koo misaal ci géej rek waaye weesu na foofa. Daat ne ko ahis nii yaa safii wasilati huna wa adan yowma samaau tamuuru. Daat ne ko yow Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ndax déggoon nga ni mi ni sallallahu alayhi wa sallam fa sal xaalixi. Kon ahis nii gii da nga koy firee ni laajal ma sama borom ak xettali. Kon laajal ma sama borom ak xettali man Seydina Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Nga xam ni ahis nii gu ñaareel gi, laajal ma sama borom mu xettalil ma képp koo xam ne day wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah. Yaa safihi, yow mi nga xamante ni yaa ma jox ramm, yow mi nga xam ni yaa may ramm di rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni yaa jox ki nga xam ni moo di Seydina Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak ramm. Wasilati, yow mi nga xam ni yaay escalier bi nga xam ni ci lay jaar jëm ci borom bi subhanahu wa taala fii ci àdduna ak ëllëg yowmal xiyaam nag, bis bi nga xam ni la suñu borom di wekki li nga xamante ni kat moo di weer wi, nga xam ni asamaan si, biddiw yi, lépp suñu borom di ko wekki. Nee na bis booba maa ngi lay ñaan nga xettali ma yow sama borom. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxal sama borom na ma xettali. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxal sama borom na xettali mboolem kuy wax asadu an laa ilaha illallah, képp koo xam ni yaakaar na ma, yow mi nga xam ni yaay aji rammaakon gi, yow mi nga xam ni yaay sama wasila, nga xam ni àdduna ak àllaaxira nag. Kon nga xam ni sëriñ bi mu wane ci digganteem ak borom bi subhaanahu wa taala tawxiid gu mat sëkk ak wéetal suñu borom, wane ci it liggéey gi nga xam ne da koy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax waxoon na ni amiir yi la daa sayri, nga xam ni waxoon na ni sama général bi may dem ci tukki bi, wa muksi wasilati ak fu ma mën a nekk. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ne moo ko jiital. Kon borom bi subhaanahu wa taala la jublu ci ahis nii. Waxut nii min al fujjaari wal baxru aaniman ilal barri wal abraari anta basiiru. Nang ma wommat jëlee ma ci kàccoor yi, jëlee ma ci géej gi, may aji màng lépp lu ma bëggoon nga defal ma ko, ma jëm ci jéeri yi, jëm ci ñu baax ñi, yow mi nga xam ni yaay mbégte mi. Daal ni ko nag fa basir zawil islaami bi aajilan wa kun muniiran biyal islaama anta muniiru. Daal ni ko nag yàlla nga bégal ñoñi lislaam ci man ci lu gaaw nag, waaye it na nga nekk di leeral lislaam ci man Seyxina Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, yow mi nga xam ni yaay aji leeral gi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, anta muniiru. Daal ni ko lislaam gi yëpp daal na leere ci man rek, ndax bi lislaam di jooy yëkkat ci sowu jant fépp mel ni làmbaay, Cheikhi Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ni yàlla may safion kulli jiili. Salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala xayri man tuska ilayhi umuuru. Dolli teral, dolli wóolu gu jóge ci yàlla gu sax dàkk jëm ci kaw ki nga xam ni moom la ñuy jàmbat mbir yi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni bu ñëpp jàkkee dañuy jëm ci ngën di mbindéef di sallallahu alayhi wa sallam. Ala xayri xalqillaahi turran muhammadin safii lazi kulli yaqi wa yuniiru. Yàlla na nekk ci kaw ki nga xam ni moo di ngën di mbindéef ci ñëpp nag di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, turam di Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ni mooy ki ma jox ramm di rammaa kon bi, moom mi nga xam ni it sama lépp dana ma ko fegal, lépp luy lor moom sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ma koy fegal, waaye mooy ki nga xamante ni it sama lépp dana ko leeral moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Maal aali wal asxaabi usdil ida maan zawi zabbi anni kulla man sayajuru. Ànd ak waa këram ak saxaaba yi nga xam ni ñooy gaynde ak noon yi, ñoom ñi nga xam ni dañuy boroomuk défendre wëlis ma man Seexina Ahmad Bamba Xaadim Rasul ci képp koo xam ni dana jeng. Xam nga ni boo demee ci xasida ak Muxaddimaat, Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ni usudun alal aada masaabixu fi duja wa kullun sujaaun rasa zil kufri yajzau. Daal ni ñoom usudun ay gaynde lañu alal aada ci noonu yi nga xam ni ñoo noonu alayhi salaatu wasalaam, noonu lislaam, waaye nag ay làmp lañu cig lëndëm, bu ñu tàkkee rek ñu xam ne làmp ngëneel ya tàkk nañu, ñoom saabatu rasul.
Wa kullun sujaaun, kenn ku nekk ci ñoom jàmbaar la joo xam ne sa zil kufri yajza u, fu mu fekk bopp kéefar da koy xar ngir seenu jàmbaar, ñoom ñi nga xam ne nag ñooy boroomu défendre walis ma ci képp koo xam ni dana jeng. Moo tax mi ne ala xillihi sadiqi ridwaanu rabbihi kama xaarana fil gaari xiina yasiru. Yal na nekk ca xaritam ba ngërëmal boroomam subhaanahu wa taala, ki nga xam ne moo di Seydina Aboubacar, comme ni mu lënkale woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamono ba ñuy dox jëm ci xont wax, nga xam ni ba mu demee ba tàmbalee di tiit, daf ne ko laa tahzan inna Allaha maana. Kon bu ragal, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ngi ànd ak ñun. Ala sayfihi lfaaruuxi min rabbihi riddan kabirun kama qad zabba wa huwa alwaziru. Yàlla na nekk ci ki nga xam ni mooy ki tàkkale dëgg ak caaxaan, borom jaasi ja di alfaaruux, di Seydina Omar ibnul Xataab, ngërëm loo xam ni dana jóge ci borom bi subhaanahu wa taala, di gërëm lu mag, comme ni mu défendre l'islam te booba kilifa gu mag la, nga xam ni suñu borom dem na ba jagleel ko ci dëggoom mbedd mu mu jaar 40 fan seytaane du fa jaar. Wa minhu li zi nuurayni ab'i ridaahu kama faaza bi nuurayni wa huwa saburu. Danaa sàkku ngërëm lu jóge ci moom, moom mi nga xam ni mooy borom ñaari leer yi, comme ni mu tuufoo ñaari leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di Roqiya ak Umu Kalsoom, te moom day muñkat la, di Seydina Usmaan, nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa di wax ni afi sax bin man daaha imna afaana zal xaya, ndax am na ku nduroog moom ci saabatu rasul, kookee nga xam ni mooy borom kersa ga, di Seydina Usmaan, di borom tab, di ku mënoon a muñ. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na danaa sàkku ngërëm loo xam ni dana jóge ci moom, moom mi nga xam ni comme ni mu tuufoo ñaari leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala walidi sibtayni asna ridan kama abada al ida bi sayfi wa huwa sahiru. Ni Yàlla na wàcc ci moom mi nga xam ni mooy waajuru ñaari sëti yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di Xasan ak Useynu, ngën gaa kawe ci ak ngërëm nag, comme ni mu alagee noonu ci jaasi gi, te loolu lu siiw la, nga xam ne ak njàmbaaram, nga xam ni li mu def ci lislaam, moom mi nga xam ni moo di Seydina Ali. Yazunnuuna ni waxtaxtiraabi ladayhimu asiran lahum wal kullu samma yaxooru. Daal ne danañu njort waxtu wi nga xam ni moom lay liggéey dooni waxtu wi nga xam ni moom lay tumuranke, sama waxtu tumuranke, déedéet. Kon waxtu wi nga xam ni mi ngi liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa ñoom nag, ñoom de jàpp nañ ni ab prisonnier la ñu téye ca ñoom, waaye fekk ñoom ñëpp nag ay waay gëlëm lañu, foofee waay gëlëm lañu. Moo tax sëriñ bi wax ni xuyaara usaara li sayaatini wal hawa wa inni li rabbil arsi jalla asiru. Daal ni ñoom de waay gëlëm lañ, ay prisonnier lañu ñeel seytaane ak bànneex, nga xam ni ñoom seytaane ak bànneex rek ñoo leen njat, ñu doon waay gëlëm, doon ay prisonnier ci ñoom. Waaye man Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, bu fekkee ni prisonnier laa de, wa inni li rabbil arsi jalla, kon dey damaa doon ki nga xam ne mooy prisonnier borom bi subhaanahu wa taala, moom bi nga xamante ne mooy borom bu màgg bi. Nga xam ni it sëriñ bi wax ni asiru ila zil barri wal baxri abidan wa lastu ilal fujaari awdu asiru. Maa ngi dox jëm ci borom jéeri ji ak borom géej gi, nga xam ni mooy borom jéeri ji di borom géej gi. Ma doon koo xam ni jaamukatub Yàlla la, waaye duma dox mukk jëm ci kàccoor yi mukk nag. Yenn xeeti dox moom duma ko def mukk rek di jëm ci ñi nga xamante ni kat moo di kàccoor yi. Masiri ilal wahaabi jalla jalaaluhu wa maali ila ayril karimi masiru. Sama dox jëm ci ki nga xam ni mooy mayaakon bi, nga xam ni ëpp na ay mayam, nga xam ni màggaayam foo ko nattu weesu na foofu. Waaye duma dox genn xeeti dox jëm ci ku dul buur bu tedd bi nga xam ni mooy alkarim, nga xam ni ku mu teral rek, ku la xool xam ni teral na la, di borom teraanga bu yaatu moom suñu borom. Dellu wax ni nag tamasaktu bi xablil matini murattilan wa bil urwatil wusqa allati hiya nuuru. Tamasaktu, jàppandu naa, bil xablil matini, ci buumam gu dëgër gi nga xam ni murattilan, may aji tartil. Buum googu nag moo di alquran, may aji tartil ko, mooy kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Téere la boo xam ne ci la ñu yaakaare yërmande Yàlla, waaye ci la ñu muccee àdduna ak alaaxira ci njàkkare yi. Wa bil urwatil wusqa, ba tey jafandu naa ca buumam gu dëgër ga nga xam ni ëllati hiya nuuru, moom mi nga xam ni ak leer la, di sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala waxoon na ni li leen sallallahu alayhi wa sallam indil, da ngeen ko jàpp te xam ni mooy li gën ci yéen, lu mu leen tere da ngeen ko bàyyi te xam ni gënul ci yéen. Man Sëriñ Tuubaa daal fa ma jafandu mooy téereb Yàlla bi di alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa jàpp. Waaye bihi sirtu min rabbi li rabbi muwaxidan wa xawli nasaara wal buxuuru tamuuru. Ci darajaam moom alquran laa doxe jóge ci suñu borom di ko wéetal ci tawxiid gu mat sëkk.
Tawxiid goo xam ni ñeel na ko moom borom bi subhaanahu wa taala. Te tawxiid gi nga xam ni maa ngi koy wéetal jógewul fenn fudul ci suñu borom. Maa ngi ko amee nag ci darajey alquraanul karim. Te jamono boobu sax nasaraan si ñi ngi ma wër, te booba it géej yaa ngi duusi, géej yaa ngi yëngu, waaye alquraanul karim ma doon aji wéetal ko ci jamono boo xam ni jamono bu metti la. Ndax moom alquraan ni ma demee moom, wal kanzu wal kibriitu wa zaadu li huna bihi tantafi naarun adan wa saburu. Moom alquraanul karim mooy sama trésor, mooy sama capisol, mooy sama yóbbal fii, moom alquraanul karim. Ndax ci dara jaam la ma suñu borom dàqalee sawaras ëllëg ak alkande. Kon man Sëriñ Tuubaa, alquraanul karim na ngeen jàpp ni mooy sama compte bancaire, mooy sama capisol, mooy sama yóbbal fii, waaye it ëllëg yomal xiyaam ci la ma suñu borom dàqale sawaras ëllëg ak li nga xam ne moo di alkande. Te loolu yëpp nag maa ko amee ci daraja alquraanul karim.
والبحور تمور هو الكنز والكبريت وزاد لي هناك به تنتفي نار غدا والسكور. كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم للخديم يمير. كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد للكفور يدير.
Kitaabun karimun min karimin mukarramin li abdin karimin lil xadimi yamiiru. Kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin lil kafuuri yadiiru. Ala man bihi qad jaana minhu munziran salaatun taqiini suua xaysu asiiru. Daat ni alquranul karim kitaabun karimun min karimin mukarramin, téere la bu tedd jóge ci buur bu tedd kuy terale ñeel jaam bu tedd, dana xont ñeel képp ku koy liggéeyal. Daal di wax ni kitaabun majidun, téere la bu mag jóge ci buur bu mag kuy màggal ku ko neex jëm ci jaam bu mag, dana alak ñeel ñi nga xam ni ñoo di noon yi, moom alquranul karim, ñi nga xam ni mooy ñi ko weddi lil kafuur. Wax ni it ala man bihi qad jaana minhu munziran salaatun taqiini suua xaysu asiru. Yàlla na nekk ci kaw ki nga xam ni ci darajey alquran moo ñu indil alquran bàyyee ko ci moom di aji xuppe dolli xewal goo xam ni dana ma fegal lépp lu ñaaw fu ma mën di dox, di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ni turam moo di munzir, di aji xuppaakoon bi, moom mi nga xam ni alquranul karim suñu borom moom la ko jox, wax ni lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu leen indil jàpp leen te xam ni mooy li gën ci yéen, lu mu leen tere bàyyi leen te xam ni gënul ci yéen. Moom alquran nga xam ni mooy kitaabun karimun min karimin mukarramin kufiitu bihi al aada wa zanba wa sirka. Xam nga ni sëriñ bi waxoon na ni buzuur yi kitaabullah, am na fu mu wax it ni comme nee na sama jiw muy téereb Yàlla, am na fu mu ne sax bustaani kitaabullah. Saan kon alquranul karim mooy sama tool. Mbokk yi, fii la xasida gi yem. Ngeen ànd ak seen mbokk sëñ Tafsir Ndiaye, ànd koog waa Porokhane TV, di jaajëfalaat bu baax sëñ Jili waa daan fay. Maa ngi lay siyaar te di la ñaanal tawfeex ci barke Seexul Xadim. Dellu siyaar it jàmbaari Seexina Ahmadul Xadim nga xam ni murid saadix di sëriñ Malick Camara mu sëñ Murtala mu Cheikh Abdoul Ahad, te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Di siyaar bu baax nabi, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel li nga xam ne moo di télévision bi, di leen ñaanal tawfeex te di wax ni lu dëng jëmm ji la, waaye lu jub borom bi subhaanahu wa taala la. Di ñaan ci barke Seexina Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, yàlla na suñu borom defal ñu tawfeex. Ku ci am jàngoro yàlla nga wér, ku ci am ñàkk yàlla nga am, ci barke Seexul Xaadim. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muriid.
Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara.